Oh, diamant noir, quelle détente! E jongoma, jongoma, baal ma ma gis la waaye. Tur bi naka la?
Man Mamita laa tudd.
Mamita, sa tur bi neex na de. Man Papita laa tudd. Foo dëkk fii, mbaa soriwul?
Soriwuma fii, côté boutique bee rek laa dëkk.
Dinaa fa ñëw seet si la, xale bi, parce que dama jàpp sa coppati. Xaali mon ami, tey bu ñu julee tàkkusaan ba pare, dama bëgg ñu am fu ñu ànd. Dafa am benn mission bu ma war a doxi ci sutura, te yow rek yaa ma ci doy. Alaaji Suluxu, loolu mbaa mission jàmm la ak salaam? Bien sûr xaali, jàmm la ak salaam. Dafa am benn xale bu jigéen bu ma war a seeti, moo ngi tudd Mamita. Foofu laa bëgg nga gunge ma tey boori tàkkusaan yooyu. Ah waa, baax na, bu fekkee ni ñeme nga ndumbe rek, allons-y. Waaye bul ma wax waxu ndumbe waaye xaali, su ma labatul nu may taqee deuxième femme? En plus je suis musulman, j'ai droit à quatre femmes, xaali. Waa Alaaji Suluxu, sànq ba tey ñoo ngi fëgg, kenn ubbiwul. Xanaa Mamita dëkkul fii? Mais bien sûr xaali, fii la ma Mamita waxoon. Xaaral ma yëndu xool ba xam. Bàyyil ma tëb miir bi, bàyyil ma tëb, xam naa buntu bi moo frappé rek. Déedéet, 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 déedéet. Ay waay, ay waay, suluxu, suluxu, suluxu. Ok xaali, ñëwal, la voie est grandement libre. Alaaji Suluxu. Waa xaali mi, lu muy woñaat kanamam gi nii mel ni ku gis dragon? Gëstul sa ginnaaw, duma ko xool, duma ko. Sëñ Ngàcc Fall, chien méchant dans les maisons. Ay waay Suluxu, tey rek ñu deewaay, lu ma dugg yaa ma ci dugal. Mais xaali, doo noppi balaa mu yeew? Looy def nii? Alaaji Suluxu, ki yeew na yow, xulli na bët yi, xoolal. Xaali, bul daw de, xaj ku daw lay bañ, sooy daw mu lay rey. Nañ ko fixé rek, napp ko. Wuyaay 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 wuyaay, tay du dee, tay du dee. Wuy sama ndeyooy, Alaaji Suluxu, xaj bi matt na sama pooj bi, xaj bi matt na sama pooj bi yow. Oh xaali, xaali, xaj bi matt na sama ndel bi, xaj bi matt na sama ndel bi, le chien a mangé mon ndel. Oh ah ouh. Waaye Alaaji Suluxu, bàyyi sa yuux yi yow tamit. Xaj bi damm na sama tànk yi, je ne sens plus mes tëstën. Tais-toi xaali, c'est moi qui souffre le plus. Xaj bi màtt na sama ndel bi waaye xaali, le chien a mangé mon ndel, il a mangé mon ndel, il m'a tué, il m'a tué.